Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Ah, alors c'est bon. Alors Mame Fatou, ñu bëggoon xam sa diggante ak sa yaay, complicité bu ñuy gis ci yéen ñaar, mu nekk loo xamante ni ñu bëri dañ ciy jël repère, bëgg a melal noonu seen yaay. Am na ñoo xam ne seen yaram day daw ndax bu ñu sañoon seen yaay dund ba ñu mën a def ak ñoom loolu. Alors loolu nan ngeen ko toggee, yow ak sa yaay? Idée bi ci yow lu jóge wala ci sa yaay? Sa yaay, est-ce que actrice la woon moom tamit ay jamono, théâtre kat la woon wala lan?
Non, sama yaay moom nag naturellement.
Dafa neex.
Dafa neex.
Naturel.
Gis nga biñ daan jàngee Valdiodio, waxuma la Valdiodio sax, Mansour Ba primaire. Dañ doon def bu ñu ko wàccee, ñu ci bëri sama xarit dañuy ñëw ci kër ga. Bu ñu ñëwee, sama yaay di leen reetaandoo, même sama mag yi. Comprendre nga, moom benn yaay Fall la, yaayu ñëpp la. Moo tax ni mu mel nii nekkul loo xamante ne nii lu tuuti lañ leen di wan actuellement.
Ah oui?
Non, je te jure, sama yaay boo toogee ak moom fii, non, doo ñett.
Ndeysaan.
Parce que moom no stress lay dund.
Super.
Maman Africa la. Kaolack defe naa ne xale yi fa commencé jàngee ñu bari xam nañ ko ñu mel. Mais lu tax ñu am contact bi, moom moo ko liggéey. Parce que tey bu fekkoon ne dafa nekk mère yu sadik yooyu, c'est vrai que dafa sadik nag. Sadik moom da koo def, du la may dara. Mais bu fekkoon ne mère yi nga xam ne en fait dañuy ignorer seen doom yi, wala duñ xam seen doom yi ci luñ nekk, wala duñ lijjanti seen doom yi, kon defe naa ne complicité bi duñ ko am. Lépp lu ko mel, sama yaay lu nekk lañ koy wax ñun.
Ndeysaan.
Lu nekk nekk lañ koy wax. Te nëbbuñu dara. Da ngay gis aussi li nga xam ne moom lay def ci ñun. Genre ni mu sonnee ci ñun. Sama papa gaañu en 2016.
Ndeysaan.
Arrêté ko.
Ah non, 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 on peut pas arrêter, on peut pas arrêter Fanta. Sa papa, non, jàmbaar, non, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Suñu yaay yi ay jàmbaar lañ, ñooy suñuy xol, ñooy suñuy àddina. Fanta, ñoo ngi jéggalu ci émotion bi, mais foog ñu continuer parce que c'est très important. Complicité bi nga am, àddina xam lan moo ko wundu. Di ko ñaanal mu gudd fan nag, Yàlla sa papa suñu borom yërëm ko. Lii dafa neex, yaay ak doom ñuy ànd chaque jour. Yàlla nga suñu borom jox la lu bari bam ciy tedd bu baax. Waaw, ndax xam naa ni lépp loo sonn moom moo tax. Yàlla xam na ko. Waaw, Yàlla ko suñu borom def. Sa yaay, sa papa gaañu en 2016. Après sa yaay ci yenn condition la nekkoon après ce décès papa?
Bon.
Accouche. Non, Yàlla baax na, Yàlla baax na, sister. Du yomb, mais jàppal rek ñu forcé ñu wax.
Bon, mu nekk une femme battante, di def lu nekk pour ñun.
Dafa njaboot, sa yaay dafa njaboot?
Waaw, sama yaay dafa njaboot. Sama yaay dafa njaboot, am na ay jumeaux.
Ndeysaan.
Man am naa ñaari mag ak benn rakk bu góor ak benn rakk bu jigéen ak ñaari ak ay jumeaux. Mu nekk koo xamante ne nii day def lu nekk pour njabootam. Sama yaay bëggul dara.
Ndeysaan. Cey.
Lu mu am, lu mu am, njabootam moo ko gënal. Lu mu yor ñun la ko jox. Te xam nga nga nekk xale di gis loolu.
Ndeysaan.
Yow foo jaar pour baax danga koy def. En fait doo mës a bëgg sa yaay am defet.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo tax doo dugg ci lu bon. Doo dugg ci lu ñàkk fayda. Doo dugg ci lenn loo xamante ne nii dañ koy wax sa yaay, ñu ko koy xoolee wala ñu ko koy xeebee.
Dëgg la.
En fait ay man li ma doon tey moom moo tax.
Ndeysaan.
Ndax su ma juddoon fekk ko mu nekk ci lu ñàkk fayda, xëy na man dinaa ko ci topp. Mais li ma gis mu di ko def moo tax du ma mës a salte liggéeyam.
Ndeysaan.
Te comme ni ma koy waxee, yoruguma dara, mais bu ma yoree 100 francs, 75 moom laa koy jox, parce que bi mu yoree 100 francs, 100 francs yi ñun la ko jox. Bëggul doomam manqué dara, rien. Sama yaay dina kaf ak ñun, dina reetaan ak ñun, dina xam sax ñun kan la ñu nekkal. Te loolu c'est très rare. Tey da ngay gis benn ku jigéen koo xamante ne nii en fait yaayam du xam ci lan la nekk.
Dëgg la.
Man ba tey aw ma liberté.
Ndeysaan.
Ba tey aw ma liberté. Gis nga lii moo koy def.
Wax nga ko. Ndeysaan.
Laajal Babs. Dañoo woo, damaa woo sama yaay di ko mocc, di ko mocc: "Yaay, bàyyil ma def lii, dara nekku ci." "Déedéet, damay bañ nga dugg ci erreur, patati pat." Ñu ne ko lii amul benn problème, du la dugal ci benn erreur.
Déedéet.
Est-ce que yaa comprendre? Mu nekk koo xamante ne nii ñun fu ñu mënti toll daf ñuy surveiller. Bàyyi wuñu ak suñ sago. Tey su ko neexoon mu ne Fanta magu boppam la, dama koy bàyyi ci lu ko neex, mais jamais mu def ko. Man lépp lu may def dama koy xalaat. Barke alxuraan, lépp su may génn sax dama koy tàggu pour mu mën a bàyyi mu ma génn. Te fépp fu may dem nag, am na tey su ma neexoon ma ne mën naa dem fu ma neex.
Dëgg la.
Mën naa def lu ma neex.
Effectivement.
Te kenn du ma wax dara parce que je suis majeure.
Effectivement.
Mais ak nim ñu yaree la, yaru ñu jël suñu fit. Déedéet. Tey suñu yaroon jël suñu fit, su ma màggee mën naa am benn liberté boo xamante ni lu ci bëri dama ko koy nëbb. Mais ñun ak moom du xewuñ noonu. Tey bu toogoon fii danga naan sa moroom moo toog, parce que day wax ak yow en tant que copine, pas en tant que mère.
Oh, pas de tabou.
Non.
Amul benn tabou.
benn Sujet. Yow ki nga nekkal déjà danga ko koy wax. Danga ko koy wax mu nekk di la mbalak di wax, xam nga rek.
Si, du mbalagee. Loolu mooy sama doom doo ma nëbb dara parce que ubbil naa la lépp.
Looloo tax ñu mel noonu ak moom.
Moo tax day naturel boo leen di joué.
C'est naturel.
Naturel, li ngeen di dund ngeen di joué.
Sama yaay li ñuy dund moom la ñuy joué. Ñun amuñ benn loo xamante ne dañ koy tricher. Tricher wuñ dara. Sama yaay li nga xam ne moom la ñu dund ak moom ci kër gi, moom la ñuy wane. Te première fois bi ñu ko wanee dañoo toog nii rek, xam nga mami seytaane la, sama rakk bi seytaane.
Man yaa seytaane.
Jaxasekat la.
Man yaa mel ni maam Fatou ci cœur brisé, waaw.
Fatou la.
Waaw.
Mami ñaar toog di jaxase maag sama yaay di xuloo. Ndax wax dëgg yàlla dañuy jouer, dañuy tur, dañuy juboo 2 minutes.
Xuloowaat.
Li ci des yëpp dañ koy xuloo. Maag moom toog di xuloo, mami di gën a appuyer sama yaay.
Fii bu gën a metti, gën a tàng.
Mu gën a métti, gën a tàng. Bu defee mu nekk di def lu di def lu ko neex. Loolu la daal, tout est naturel liñ gis noonu.
Super, super. Tey ban yéene nga am ci sa yaay, ñu tëjee partie boobu?
Bari na moom, franchement bari na trop. Yéene bi ma am bari na.
Man dama tegoon sax fii la nekk ak yow Dakar.
Sama yaay day ñëw fii.
Ah, day ñëw.
Ak di dem.
D'accord.
Man sama, gis nga sama grande sœur boobu. Sama rakk yi aussi dem nañ liggéeyi, ndax ñun bu ñu xëyee kenn du nekk fii.
C'est très bien.
Ñëppay dem liggéey. Guddi lañ fiy tasewaat. Donc moom day ñëw fii ak a dem. Kaolack la gën a bëgg nag Dakar.
Ñoom noonu lañ mel.
Na waxu dara fii.
Ñoom noonu lañ mel. Alors nga entouré ak sa famille. Te bu la neexoon dëkk yow kese comme ni ko xale yi defee.
Su ma neexoon def ko.
Xale yi dañuy jël seen appartement bu yaatu dëkk. Mais yow gis naa ni casé wu nga, def na li nga mën a fay. Et yaa ngi ci condition yu bien. Ànd ak say mag ak say rak. Et ça c'est très important parce que maa ko gis. Maa ko gis. Maa ko gis.
Xam nga tungu ne du teew ñuy nataal. Parce que nit ñi moom li ñu bëgg a gis ci yow rek dañuy gis ci yow.
Dëgg la.
Donc amul dara loo xamante ne nii war nga ko prouver pour nit ñi di ko gis.
Tout à fait.
Dañ leen di bàyyi liñ bëgg a gis nga gis, ñu gis ko.
C'est ça.
Lenn moo nekk kay yow ak sa conscience, xam nga li ngay def baax na wala baaxul. Su baaxee yàgg yàlla la, su bonee yàgg yàlla la. Du dëgg?
C'est ça.
Donc yéene bi ma am ci moom moom bari na. Maa ngi koy ñaan rek say njaga nga gën ma ñaanal. Xéewal yi gën a yokku. Ba yéene bi ñu am ci yow ñu yeggali ko.
C'est important.
Parce que yow lépp nga mérité.
Ndeysaan. Alors Fanta, dernière question bi nag mooy, avant dernière question bi sax, yaa sa diggante ak Cheikh Yérim Seck, ñu koy wax dafa bari lool. Ñu bari nee nañ gellu Cheikh Yérim Seck nga. Tamit nag mënuñ fee ñëw nga jooy ba pare, ree ba pare rek te du jubbiwaale ak li soxla. Waaw, nga day yawaate Fanta, dégg naa la bu ngeen ko ci kaw rek. Alors rumeur la. Am Sénégal moom des fois moom day dégg tëll na damm na.
Mën na bañ a nekk rumeur tamit, parce que des fois ñu xam dara yokk ci lenn.
Dëgg la.
Alors ñu bëri dañuy wax.
Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.